Lekk ñax bi nag moom moo jiitu ci xar, ndax su ko defulee, loo ko munti jox ci àddina itam du ko amal njëriñ. Ah, ñax bi, ñun defe nañ ni xar ci àddina ngooñ rek la war a lekk. Ngooñ dafa nekk loo xam ni, parce que Sénégal, colonisation bi mu ñëwee, tubaab yi commencé di ñu béyloo gerte, résidu gerte bi muy ngooñ bi mu wow, ñu koy jox xar yi. Ñu dem ba defe ni xar loolu mooy lekkam. Déedéet, xar lekkam bu njëkk mooy ñax bu tooy, parce que ñax bu tooy bi si la mën a jël yenn éléments yi nga xam ni moom la soxla pour croissance am ak pour reproduction am ak pour production am. Ñetti yëf laa wax: croissance mooy màgginam, reproduction mooy ni muy juree, production am mooy su dee laadum yi ñu yore. Ñun yaruñu leen pour meew, yaruñu leen pour karaw comme ni ko dëkk tubaab di defee. Ñun dañ leen di yar pour ñu reproduire, c'est-à-dire ñu am ay doom. Léegi doom yooyu nag moom la ñu jël di yokk ci suñu cheptel, di yokk ci suñu troupeau. Pour nag loolu, ñetti yooyu ma leen wax mën a ñëw normal, lekk bi dafa am ay charte yu mu war a teg. Lekk bi war na am ñeenti fànn yoo xam ni yu ñuy wax glucide, bu ñuy wax lipide, bu ñuy wax matière azotée ak lu ñuy wax minéral. Man nag damay gën a approfondir ci minéral bi. Ah, damay approfondir ci minéral bi parce que tey ñëpp remarqué nañ ko ci gétt yi, laadum yi fragile nañ, seen durée de vie mooy maanaam li ñuy dund gàtt na. Léegi di nga am normalement femelle xar, ah, su fekkee ni loolu ci éleveur bi la dépendre, mais mën na wasin ñaari yoon ci at bi. Su wasinulee ñaari yoon ci at bi aussi, mën nga jël charte bi nga xam ni femelle bi par 2 at mën na la jox ñetti mbote. Yooyu gisatuñ ko. Di nga gis problème yoo xam ni aussi xar yi seen tànk yi dañuy lonki. Gis naa ko ci gétt yépp, ñu ngi wër fu nekk, mais gétt boo dem yaa ngi gis tànk yi lonki. Soo gisul tànk yi lonki, di nga am sa jeune mâle boo xam ni day dem ba am 2, 3 mois nga gis tànk yi dëng, wala femelle boo xam ni du am sax 4, 5 ans bu ñuy commencé wadd, dootul mënati lekk. Wala nga gis problème boo xam ni dañuy lekkante karaw, loolu bëri na fi. Wala nga am xar yoo xam ne carrément dañuy lekk suuf wala ñuy mar mur bi. Di nga si gis yeneen problème yoo xam ni xar bi di nga ko yóbbu pour mu tëbu, mais ba sonn, chaleur yi day répété di ñëwaat di ñëwaat. Te loolu yépp li ko indi mooy minéral.